Mooy appelu Aliou Cissé que match bi dafa am solo. Nañu yóbbu ay supporters yuy jàppale gaynde yi, mais pas ñu yóbbu fa ay borom costume. Malheureusement nag, ñi ëpp ci ñu jënd ticket yi mooy borom costume yi ànd ak seen i coro, seen i copains, affaire de buzz. Ñooy mooy jet setter yooyu quoi. Ñooñu ñoo jënd ticket yi malheureusement, te ñooñu façon bi ñuy demee, jaay classe bi ñuy demee, duñu fa nekk di supporter dëggantaan comme supporter bi nga xam ni moom la suñu gaynde yi laaj. Foofu la malheur bi nekk. Quant à business bi ci nekk nag, ñu waxante dëgg. Lu musa am nag ci événement yi am ci stade yi la ci Sénégal.
Abdoulaye, match la boo xam ne enjeu yi dañu bari. Ci la ñu war a qualifier pour dem Coupe du monde. Aliou Cissé mu ngi koy wax, foog ñu am deux buts te duñu encaissé. Waaye itam mooy match bi ñuy njëkk a def en tant que champion d'Afrique. Mu nekk match bu njëkk itam ci stade ba, que ñu gagné wala ñu perte, histoire daf koy nettali.
Waaw, histoire da koy nettali à la kulli parce que itam stade international Abdoulaye Wade bu Diamniadio bi moo di premier match officiel wu équipe nationale bu Sénégal gannaaw bu ñu jógee ci CAN bi ak gannaaw bu ñu perte match aller bi nga xam ne moom la ñu football ak Égypte ca Caire. Donc match bi dafa nekk enjeu bu doy waar, te Sénégal dafa nekk ci benn niveau du football africain, parce que moo nekk au sommet du football africain gannaaw bu mu gagné li nga xam moo di Coupe d'Afrique bi nga xam ne Cameroun la amoon. Donc dañuy jàpp ni effectivement lii nga xam moo di supporter yi ñëpp mënuñoo dem, waaye gëm naa ni stade bi dina fees, parce que itam ñi war dem daañu dem. Ku amul ticket nag war nga mën a toog jàkkaarloog sa télé, seetaan ko si jàmm. Waaye itam ñuy artu ñu jàpp ni dañu nekk si li nga xam ne di compétition, te compétition sportive da ngay gagné baa nga perte. Italie moo gagné Coupe d'Europe, te gis nga Macédoine du Nord boo xam ne yow 11 joueurs yi xamoo si kenn, moo ko éliminé deux fois de suite. Italie dina raté li nga xam moo di Coupe d'Afrique. Donc loo dem dem am confiance itam, dafa il faut que ngay sóoraale li nga xam ne mooy amaana ñàkk. Ñaanuñoo ñàkk, te Sénégal wane na ko si ñaari match yi, muy di final ak match aller bi nii. Égypte bi ñoo ko mën si jour si lépp. Léegi dispositif bi nag tactique la, entraîneur bi di Aliou Cissé mooy xoot nu mu ko contourner, waaye pour mën a déverrouiller li nga xam moo di le verrou. Ma jeexal rek ni wax ni fédération itam war nañoo xëy na wut ay boutique dédiées. Équipe nationale fi mu toll jamono ji, fédération war na mën a liggéey ba am ay boutique dédiées. Match bu amee comme événement yi, ñuy dem directement dans les boutiques dédiées de la fédération, fi nga xam ne daa fa mën a jënd maillot, fa nga xam ne daa fa mën a jënd lépp li nga xam ne jumtukaay la bu équipe nationale di sol la, yow nga mun ko mën a sol. Defe naa ni foofu la ñu toll par rapport ak football Sénégal fi mu toll.
Jërëjëf Abdoulaye. Ñu wax nag ci kàddu yi tukkee ci Éric Zemmour, di candidat extrême droite ca réew France ci élection ba ñu fa war a tabb njiitu réew bu bees. Li ni mel nag ñu bari di ko ñaawlu. Moom lu mu daal di xamle moo di samba boy étranger yu bari yu nekk ci réew France, ña ci ëpp ay doomu Sénégal lañ, te bés bu ñu ko falee moom ca bopp réew ma, ñoom ñëpp dina leen delloo Sénégal. Kàddu yee loo yooyu le autorité sénégalaise yi ñoom di xamle ni racisme la. Keneen daal di ci àddu mu di Demba Babayol Sow, di député diaspora bi mu dëkk fële ca réew France, muy xamle ni seede bu bon bu mu defal sénégalais yi nekk foofu la, ndax ñoom xamuñu lu dul liggéey, te sax France mérité nañu keneen ku dul Éric Zemmour. Ñu déglu ko.
Que Sénégal yi ñëpp xam nañ seen jàmbarte, dañ nekk bitim réew di liggéey, di daan seen doole. Ku ci am dara, li ngay njëkk a def mooy fexe ba génne ko réew mi, yóbbu ko, yóbbul ko sa njaboot, yóbbul ko sa réew, yóbbul ko say doom, ñiy faju, ñiy jàng, ñiy def lu ne. Kooku nag boo xëyee tey, te Zemmour journaliste la woon bu mag bi ma nekkee ndaw France, maa ngi ko doon suivre ci ay débat. Tey fi mu mujj mooy naan di dal ci askan, di dal ay néew doole yoo xam ne dañuy daan seen doole. Nga xam ne kii Yàlla mu ngi koy bëgg a torox, parce que nag ku toroxal jaamu Yàlla, parce que Sénégal yi dañuy jaamu Yàlla, di liggéey, di ñaq. Ku ko xam boo demee Little Sénégal à Barbès dans le 18e, am na ci réew yëpp, amoo fa benn trafic, amoo fa benn drogue, amoo fa benn dara lu tilim, dañuy liggéey. Loolu nag bu naqaree Zemmour, mais na xolam fer.
Keneen itam àdduna ci mu di ONG bu Horizon Sans Frontières, mu di Boubacar Seye. Moom la mu daal di xamle mooy xel ci boppam moo mënta nangu koo xamante ne doomu beneen réew nga dëkk France ngay ŋàññi li ni mel. Leneen lu mu ca rax dolli moo di li ko gën waral moo di ñàkku politique d'intégration. Ñu déglu ko.
Moom ab naar la, mu ngi mel ni nga toog ci der rek di xas yàpp. Donc pratiquement loolu la wone. Mais au-delà de ça quand même, am na jàngat buñ ci war a def, parce que tey France dafa nekk ci période campagne électorale, mooy ñoom amuñu offre politique. Donc saaga yi mooy leur fonds de commerce, mooy seen. Boo xoolee élection yi France, islam ak migration rek ngay dégg, la migration extra-européenne. La France dafa ragal islam bi nga xam ni tey bis bu nekk mu yokk Europe en général. Loolu moo indi lii coo yëpp.
Ñoom ñaar ñi ngeen mujj gis sax, ñoom ñooy invité seen show ci bésu tay bi. Bu ci kanamee, incha Allah, dinañu gën a yaatal waxtaan wi foofee. Abdoulaye, kon kàddu yooyu lee tukkee ci Éric Zemmour, ñëpp di ko ñaawlu, waaye du kàddu yoo xamante ne muy koy du tey la ko njëkk a yëkkati, ndax déggoon nañu ko ca CNews, mu doon xam ne ni jaaykatu crack yëpp ay Sénégalais lañu.
Mais moom mooy premier drogué, Éric Zemmour. Moom si wàllu boppam mooy premier drogué. Et moom kii nga xam ni c'est un extrémiste de la parole, ki nga xam ni c'est un terroriste des positions. Def naa ni warul mën a jox leçon Sénégal te warul mën a naqari kenn koo xam ne dafa perte, xamul ay origine am. Moom mi ngi jóge ci désert ba foo xam ne moo gën a pënd foo gis. Defe naa ni warut a mën a xas Sénégal. Éric Zemmour, bëggoon naa ko wax nii ci nasaraan pour mu gën a leer ci sama wàllu kàddu sax. Waaye nit la koo xam ne def naa ni di ko xool sax jaru ko, parce que kanamam boo ko xoolee nga xam ne kii dundam yëpp il a vécu sans amour. Donc kooku jarul ñuy attardé wu ci moom. France, defe naa ni dëkk la goo xam ne dafa commencé wane ñàkk fayda si li nga xam ne moo di engagement ba nga xam ne dafa mës a di jox cër doomu aadama. Waaye nag dañuy ñaan sax genre yi mën a falu nekk président, parce que dinañu permettre ñu dagg cordon ombilical bi nga xam ne dafa métastasé wu diggante suñu diggante ak France. Parce que itam Jacques Chirac ba muy nekk ministre de l'Intérieur saagoo na africain yi ne ñii nga xam ne dañuy xasaw, wëlbati ko ba nekk président. Donc damay jàpp ni dafa yàgg tubaab bi lu ñu saaga, boo saagaa tontu leen, ñu ne ñu ñun dañ ñoo xamee yar, dañoo xamee. Macron saaga nañu ma loolu si boppam ne ñun bi suñu jigéen ñi biir ak wasin rek lañ fi nekkee. Donc loolu yëpp ñu koy nangu. Sarkozy ñëw na fii def discours saaga ñu, ñu koy nangu. Mais damay jàpp ni day toll benn moment boo xam ne il faut nga yëkkati kaddu, ñoom fu ñu la mën a di déggee nga leen ñu di la fay dégg, nga saaga leen, nga delloo leen ko saaga fu mu gën a ñaawee si kaddu par rapport ak position yi nga wax leen ko. Parce que itam defe naa ni ñun amuñu dara loo xam ne ñàkk fayda la wala ñàkk jom la boo xam ne wan nañ ko tubaab gi ba mu war ñu mën ñoo yëpp. Waaye nag Éric Zemmour, defe naa ni populisme lay def, parce que itam koo xam ne c'est repère, koo xam ne xamul ay origine am, moom c'est un berbère d'origine. Xamul loolu la fàtte, amaana du doomu France, dafa ñëw bokk France comme nu nga déggee Malick Ndiaye ak Safietou Diop ñëw nekk d'origine sénégalaise ba nekk ay française. Def naa loolu kese la. Waaye nag dafa nekk loo xam ne mi ngi jël doole en Europe, parce que itam ku bëgg am position rek da ngay saaga Afrique, da ngay saaga nit ko ñuul.
Justement, ba ci Macron sax yaa ngi koy wax léegi, Mansour, déggoon nañu ko mu ne africains yi bu ñu jàngee ba pare nañu dem ñibbi. Ci seen campagne bi itam mu mel ni Afrique, africains yi ak l'islam kese moom mooy seen programme, amuñu programme bu dëgër à part loolu.
Ñun ñu leen koy véhiculer. Man jàng naa ci communication ñu ni bi ëpp solo mooy nu nga noppi mu ëpp doole. Bu ñu leen tontowee rek dañuy jox valeur, parce que waa ji Zemmour mi xamoo nu mu tudd.
Éric Zemmour.
Kenn xamu ko. Daa aja tardé benn minute, man de du ma wax ci moom. Ñun daal suñu jafe-jafe dund yi laay jàmbat. Moom na toog ba gañe, dégg nga. Kanamam.
Mu ngoog, kon ñu wéy ci xibaar yi, wax ci fonds de solidarité ñeel projet innovant yi. Ni ki tey ci suba la ñu ko tàmbali. Ki ko def di ambassadeur bu France fii ci réew Sénégal, mu ngi ko defee fële ca siège bu DER. Gën kaa néew 400 start-up ak 15 ñoom la ñu wunge ci ay koppar ngir ñu taxawal seen ay projet. Directrice bu DER moom di rafetlu li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku, mu di réew France mi jàppale ndaw yi nekk ci réewub Sénégal ngir ñu taxawal seen ay projet. Ñu on abisey.